Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nañ seetaan vidéo bi te ñëw ci commentaire yi. Na ko ñëpp seetaan nag te partagé ko.
أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. أما بعد، فهذا اليوم يوم العيد لكل مؤمن مسلم محسن سعيد. أشكر الله تبارك وتعالى فيه.
Léegi réseaux sociaux yomb na, boo taxawee sëqat sax ñu filmer dugal diw borom xam-xam la. Benn aaya sax da nga koy tere ñu ne la borom xam-xam nga. Boo xutbaa ñu dugal ko, boo defee discours ñu dugal ko. Loolu nag moo nax gone waa bis yi, nga xam ne gone yu bari dañ naan indil ma fu diw di taree alxuraan, fu diw nangam, diw jàngut. Am nañ koo xam ne tey dama mujj ma ne ko yow est-ce que réellement xam nga sëñ Muntaxa, maanaam xam nga sëñ Muntaxa ñaata at la am? Benn vidéo bu ma gis mu naan lu tax Muntaxa ñëwut fii, ma ne ko yow xanaa bu dul dara sax, bu dul dara or ay diineeg yooyu noonu nga ormal sax mag gi, maanaam mag gi nga xamante ne kii kat boo jëloon sama baay mat na ko ñaar doomam rek moom ak sama baay wala sama maam. Nga xam ne foofu li nga fiy jàngate mooy waa bis yi dañ leen a nax, billaahi wallaahi wa taalaahi. Tey boo jàngee histoire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente sallam yitteem moo doonoon fexe ba jële nit ñi ci ak réer, andi leen ci ak leer, jële nit ñi ci jaamu ay xërëm, andi leen ci ñu jaamu sunu borom subhaanahu wa taala, ak yërmande bu mu am ci li ko yàlla wan ci mbugalum sawara, ak sañ-sañ bu mu xam ci sunu borom subhaanahu wa taala. Buy wax ak yow da ngay sentir xekk ma boo xamante ne nii pour gindi la moom moo ko tax a jóg. Par rapport ak nag imaginer waxa bés bi su ñëwee, li ngay njëkk a sentir moom ci moom mooy kii moom daa ñëw rek pour mer loola, toroxal la. Nga xam ne yaa ngi sentir benn reewande, benn arrogant boo xamante ne yaa ngi koy sentir ci moom. Nga xam ne même tey bu fekkente ne ni sax da nga gis ne lim lay wax dëgg la, doo bàyyi xel sax loolu, parce que reewandeem kese ngay teg, ndax moom loolu lay bëgg. Waa bis intention moom ni muy doxee ak yow mooy lu la naqari, lu mu xam ne naqari na la, moom loola da koy jël teg ci sa kanam. Après mu ne sunna, après mu ne daawa bi, après mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, après mu ne alquran. Ak di wax ci loo xam ne boo ko ci laajoon dara xamu ko ci, te alquran moo ñu tere di wax ci lu ñu amul xam-xam. Foofu li nga fi jàngate mooy kon booy laay waxal, nga xam ne dañ leen a nax, def leen dañoo juddu démb tey wan ma fu diw nange. Am na koo xam ne dama naan boo mu wanee fu Sëñ Muntaxa di jiitee fu Muntaxa di jiitee julli, ma xàcc doon nangam, damaa dem ba maar ci ma tegal ko vidéo bi, parce que day am yoo xam ne dafa terre à terre sax, dafa xeebu ngir yow xam gi ngay xam Sëñ Muntaxa ak tolluwaayam ak li xam-xam jara Sëñ Muntaxa ak fi mu ci jaar yëpp. Ab gone gu juddu barki démb, ñaari xaddis ngay mokkal, bëgg a fàtt nit ñi seen xalifa général di jànguñu, waa xoolal cheikh bi, xoolal nangam. Loolu du diine. Bu fekkee da ngeen a bëgg a daawa te yàlla rek tax ngeen di def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngeen di dem jàngi ba am xam-xam, woote débat, nit ñëw fekk ci leen ci. Waaye daawa boo xam ne commentaire ci ay commentaire nga ko bëgg a yemale ak di dagg ay vidéo di ko dugal, loolu nanga kan nga ci mën a convaincre bu fekkente ne dëgg la yàlla bëgg a dégg? Dem leen jàngi, bu ngeen amul xam-xam da ngeen di toog noppi. Ku wax ngeen ne ko amoo xam-xam, te du ngeen débat. Buñ leen woo ci débat ngeen bañ, du ngeen wax ci lu ngeen xam, rëy ngeen ay làmmiñ, mën ngeen a fen, naqari ngeen deret, bon ngeen ay xol. Ñu bëri ci yéen buñ gisee vidéo bi gàcce la ñuy am. Te réseaux sociaux moo développé rek, waaye ak a neexoon jamono booba ni réseaux sociaux mel nii mu mel ko. Mais nag malheureusement ay gone ngeen, ay victime ngeen, dañoo takk ay buum ci seen baat rek di leen womet. Ay quelques personnes ñoo nekk ci kaw di leen fen guddi ak bëccëg. Ñenn ñi buñ tëjoon Google, billaahi bari na waa bis yoo xam ne buñ ne woon tey supprimer nañ Google, ñu fay seen téléphone. Google loo leen laaj dañuy dem tàppe Google, bu dul Google dara xamuñu ko.
Di soññ nit ñi ci xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax Sénégal xamuñ yonent bi. Boo ko waxee nit ñi mer. Li ñu xam Baye Abdoulaye, Baye yaay Amina, yaayam Alimatu Saadiya nampal nabi, jeex na. Jëlal micro nga laaj njabootu yonent bi, jëlal micro nga laaj nit ñi lan mooy sunna, duñ la tontu. Jëlal micro nga laaj yonent bi salaay salaam ñaata at la dund ci kaw suuf, duñ la tontu. Jëlal micro nga laaj yonent bi salaay salaam fan moo nekkoon këram. Baye Abdoulaye baayam, yaay Amina naayam, Alimatu Saadiya nampal nabi, moo wax loo bëtt ba doxloo garab bi, ndax dañ koy way. Sénégal way da koy jàpp, waaye jàng du ko jàpp. Bu weesoo si yonent bi, lii lañ ci xam, jeex na, xamuñ ci leneen. Moo tax koo xamul nag pour nga fonk ko day jafe.
Koo xamul pour nga bëgg ko day jafe. Moo tax gars yi ñu gën a bëgg seen sëriñ ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolooy li am, ndax ñoom lañ gën a xam. Ndax mënuñoo nekk réew moo xam ne dañ lay présenter ay kéemtaan au lieu ñu wax la sunna. Yonent bi ne bàyyil naa la ñaari mbir, alxuraan ak sunna, nga tënku ci mën a noppal, ndax sunna dafa simple, sunna dafa neex, sunna dafa woyof. Doo yennu ay mbana, doo yëkkati ay baas, doo rang ci ay bàmmeel, doo jël ay oto di burxuloo di dem ci ay dëkk jàmbur. Yàlla du woote julli nga lànk boo ko fi dem beneen dëkk di julli ñaari ràkk, loolu yëpp doo ci def. Doo bërëngu, doo fitasu, doo tëyëx, doo taaxuraan. Sunna dafa neex, da ngay ànd ak dal, doo dox di bonde wala ngay kiris koros mbaa ngay dégaraade.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sénégal dëkk bu doy waar la ndeysaan. Damay gis benn daa yi muy wax ne Sénégal li tax seen sëriñ si lañ gën a fonk ci yonente bi, ndax seen sëriñ si lañ gën a xam. Muy wax yoo xam ne moom mi toog di ko wax ci jëmmi boppam xam na ne li muy wax du dëgg. Moom mi ko wax toog di ko wax ci jëm boppam di woote woone moom ab sunni la, day woote ci dëgg, xam na ne li muy wax du dëgg. Ndax wax dëgg yàlla Sénégal buñ fi xamee, man gisaguma fi benn wahabiya bu bind ab téere ci yonente bi, gisaguma ko. Ñi ma fi gis ñuy bind ay téere ci yonente bi yépp, boo leen xoolee ay sufiyanke lañu doon. Sëriñ Tuuba lim bind ci yonente bi kenn xamu nu mu toll, Seydi El Hadji Malick lim bind ci yonente bi kenn xamu nu mu toll, Baye Niass lim bind ci yonente bi kenn xamu nu mu toll. Léegi nañ ma tegal benn wahabiya boo xam ne bind na ci yonente bi. Bind nañ de, mais waaye ana lañ bind? Naka noonu seen taalibe, loolu nag mooy sëriñ si mag ñi, ñu ñëw jàng seeni téere, gis gëdd gi ñu joxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak fonk gi ñu fonkoon yonente bi, naka lañ mën a ñëw di jël ñooñu di leen teg ci kaw yonente bi? Mënta nekk. Amul kenn ku fi jàng ab bind ab téere di xamle boppam, amut. Demal nga xool boo xam Sëriñ Tuubaa ndax bind na benn téere boo xam ne boppam la ciy xamle moom mooy kan dëgg-dëgg. Demal ci El Hadji Malick nga xool boo xam ndax bind na ab téere di xamle boppam. Ñëpp yonente bi la ñuy jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bu fekkee da nga bëgg a jël benn benn nit ñi nga xam ne xëy na xamuñu dëgg-dëgg, nga at leen ci mbooloo mi, yow da ngay juum, te loolu dug maandu. Par exemple boo gisee benn daanukat boo xam ne yëgul lu gaal gi riir, mu ne Serigne Touba moo gën yonente bi et cetera, nangam ak nangam, nga bëgg a jël ne nit ñi nii lañ mel, yow da ngay juum. Yaa ngi mel ni rek ku fekk benn waay boo xam ne day askanoo ci lislaam di tux di naan sàngara, nga ne lislaam jullit yi nii lañ mel. Déedéet, mukk ci àdduna. Avant ñuy nekk ay murit ay jullit lañ ba noppi. Avant ñu nekk ay murit ay jullit lañ ba noppi, loolu na leer. Kon man sama jëmmi bopp mënumaa jël Sëriñ Tuubaa di ko teg ci kaw yonente bi, rek ma xam gi ma xam Sëriñ Tuubaa ne fi mu tegoon yonente bi. Ba ma ko defee Sëriñ Tuubaa laa sofeel, ndax damaa fekk li sëriñ bi gënoon a fonk ba ne lépp lu mu am ci àdduna def na ko addiyee kooku, dami sama deret, wa ahli ak sama ñoñ, wa awlaadi ak samay doom sax, fidaa lahu, def naa ko muy ak njot ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom la gën a fonk ci lépp. Mu ne mënumaa jël Sëriñ Tuubaa di ko teg ci kaw koo xam ne nee na mënutuma bëgg dara ci àdduna ginnaaw bu ma ko bëggee ba noppi. Mahat mahabbati al muxtaaru sayidina xubbul maganiya wal ahlina wal walada. Bëgg gu ma bëgg yonente bi far na gépp bëgg goo xam ne bëggoon naa ko ay doom, far na gépp bëgg goo xam ne bëggoon naa ko lépp lu jëm ci àdduna. Ma xam loolu, jël Sëriñ Tuubaa di ko teg ci kaw kooku, loolu mënta nekk. Kon ngelawaay bàyyi leen sos yi, bàyyi leen tuuma yi, bàyyi leen waxi wax naka sudul noonu yi, te ngeen wàcc ci teere bi incha allah, bu fekkee xam-xam moo leen ñor.